الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Waa presse bi ñu ngi leen di ziar bu baax. Cheikh Fallou Mbaye la ci kàddu gi, chargé de communication daayira Xidmatul Xadim, mbooloo mi setal jumaa yi Tuuba guddi àjjuma gëne. Waaw, solo bis bi mooy ku ne xam na ni nit bu fekkee dafa taxawal mbir di ci dox, te mbir mi li mu taxawal di ci dox daray boppam nekku ci ngir lu mën a jariñ société bi yëpp la, mu di ci doxayaat yoon la mu dem ba toll ci jamono yoo nga xam ne dina ko wone ngir ñi nga xam ne xamuñ woon wala mënuñ woon wala bëggoon nañoo amal taxawaay boobu wala ñu ko doon gis te xamuñ lu ko waral, mu leeral ko ba àdduna yëpp xam ko. Loolooy taxawaayu bis bi. Taxawaay bi mooy yaatal xidma. Yaatal xidma nag bu ñu ko waxee mooy fii ak xidma demul ba àgg ci ki koy dégg ci ay noppam, dem ba xam ni àggatul ci di war a bale wala muy setal, waaye war naa fexe ba fu mu dëkk dootul taqal wala muy lekk di sànni ci mbedd wala muy romb ci mbuus ci mbedd di ko ci bàyyi. Kon objectif bi daal mooy yaatal xidma, fexe ba kenn ku ne fi nga nekk nga xam ni mooy xidma, dootoo fa wàcc mbuus, dootoo fa taqal te dootoo fa romb lu taq di ko fa bàyyi. Waaw, dafa tàmbalee ci jumaa ji waaye dem na ba génn jumaa ji, ndax bu ñu sañoon tey ni ñuy tuddee yenn kuréel yu mag yi nga xam ne dañuy dox ci bale ba foo tudd ci àdduna ñu xam leen, xidma loolu mooy objectif am. Commencé ci jumaa ji di taaral di setal, waaye bëgg nañ koo lawal ba mboolem foo nga xam ne ci biir Touba ak li ko wër mbalit dootu fa taxaw, ba ci sën yi nga xam ne dañ doon baaxoo di ko gis sax ci mbedd yi bëggatuñ koo gis. Ëllëgu xidma nag mooy fi mu doore rek, mooy fekk na dëkk bi mu mel ni ci jumaa ji mu tàmbalee ñëpp seq ko, ñu dem ba jàpp ni biti gi dañ ko war a bàyyi mu mel noonu, mu dem ba xool ba xam ne ni mu mel jaadootul, ndax ana saafatu minal iman, ci loolu la tënku di ci dox. Ëllëgam nag mooy fexe ba dëkk bi set, fexe ba dëkk bi sell, ba li ñuy wax mooy cadre de vie ak hygiène bu set boo nga xam ne nit ñi dañ koy sàkku ak di ko bëgg. Képp ko gis Touba mu doon ci royuwaay waaye doon ci référence. Waaw, màggal nag moom dafa mel ni mbale mi buñ koy kaas ak di ko ñaxtu, bokk na ci li ko waral mooy lépp loo nga xam ni lu salte la wala loo nga xam ne yellul wala loo nga xam ne jëkkul wala jaaduwul dañ koy gis. Bokk na nag ci li ko sabab mooy marché bi nga xam ne day ñëw ba sës ci jumaa ji. Bokk na ci li ko sabab mooy am na benn entreprise boo nga xam ne day yëngu ci wàllu ciment, cimenterie, te am na ay papier yu mu fi indi ngir ñu di ci def ay dàll. Bokk na ci li ëpp saltel gi nga xam ne daf koy def ci màggal gi, nga xam ne bu ñu doon wax liñ fi récolté ci mbalit di ko fi jëlee par guddi gu ne mënuñu wax somme bi nu mu toll. Sàkkantumaak nag ba bu ñu demee ba bay àgg ci mbalem mag moo nga xam ne dañ koy def di ko yaatal. Waaw, suñuy fond moom ni ñu koy waxee rek mooy mbooloo mi ci bokk di génn seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko boole, ndax ku ne xam na ni xidma jamono yi mu toll bu na lee mu ngi yëkkati maanaam weer wu ne 18 1 million 800 di ko def ci at mu ne 1 million 800 di ko def ci bale, ku ne xam na ni metti na. Loolu nag dañoo toll ci jamono yoo xam ne li ñu man mooy dem ci marché bi jënd, waaye bu ñu demee ba àgg ci doole yi mën a dem Chine wala ñu mën a dem fu mu mën a doon ci àdduna bi commande fa bale goo nga xam ne dinañ ci mën a liggéey lu yàgg. Loolu mooy objectif bi, waaye nag doole yi àggagu ci, ndax ku ne xam na ni ñi daje ci jumaa ji li ñu dajale ci guddi àjjuma gi moom la ñuy dajale ga ca topp bu ñëwee bu fekkee bale yi yàqu na loolu la ñuy dajale dem jënd ci ko ay bale. Suñu relation ak commune ni ma ko waxee woon rek, dañuy jàpp ni ba léegi am na ñoo xam ne ñoo ngi ko fi nekkal di góorgóorlu seen kem kattan di ko jàppale ci liggéey bi, waaye dañoo gis ni xamagu leen. Waaye dañoo jàpp ni li xamal xidma mboolem ñi nekk ci dëkk bi ba xamal leen àdduna bi war naa tax commune muy maire bi nga xam ne moo fi nekk mu xam xidma. Ba léegi nag relation yi mënaguñ koo xarab, mënaguñ koo tagg, ndax dañuy jàpp ni ba léegi ku ñu xamagul la. Buñ demee nag ba gisee ba xamoon xam nañu wala xamuñ ne buñ koy sant soog koo sant, buñ koy xarab soog koo xarab. Waaye suñu relation commune daal ni mu demee mooy ñu ngi fi di liggéey, commune jëriñaguñu dara, jàppaleeguñu ci dara, waaye duñ ko ci xarab moom ndax xamuñ lu ko waral. Jafe-jafe yi du jeex, bokk na ci mooy gaaru ceer yi nga xam ne moo wër jumaa ji, ku ne xam na ni jël fi jaadoo ci. Marché yi nga xam ni mooy table yi ak bâche yi nga xam ne fu waay jëlee sa bâche ñëw bâche ko ci mboolem li nga xam ne mooy xolu dëkk bi sës rek ci jumaa ji, lu ñuy déranger la. Fépp foo nga xam ne nag suñu kàddu joti na fa, ñu mën faa dem jooytu ko fa, jàpp ni suñ ko fa jooytoo dina saafaraw, dem nañ fa, waaye ba léegi loolu réglé gul. Waaw, programme liggéeyu xidma guddi moo ci ëpp, ndax ku ne xam na ni guddi àjjuma la ñuy daje 22h ba keroog liggéey bi di jeex, wala ñu dem ba salaatu ñu yewee ko, wala dimanche ci nawet wala lu mu mën a doon. Waaye itam képp ku bëgg a bokk ci xidma mu mel ni bu wootee ci numéro bii ñuy bëgg a joxe muy 78 136 43 43 dina mën a tàbbi ci liggéey bi. 78 136 43 43. Waaw, muy lu am solo, ndax ku ne xam na ni Muxaddamatul Xidma kuréel la bu fi yàgg jamonoy Serigne Saliou ba léegi, waaye diiru ñu leen di xam ci liñ leen xam mooy defar ay sàppe ak waxtu barab bi. Bi Serigne Sidi Muxtaar ñëwee radiyallahu anhu, ñu yokk ci margo bi. Waaye kuréel boo nga xam ne day bale mboolem pawaas bi nga xam ne moom la fi Alaaji Baar defoon mooy Xidmatul Xadim. Mu ngi juddu le 27 décembre 2010. Kon xidma ak Muxaddamatul Xidma ñaari kuréel la yoo nga xam ne bokkuñu yëngu, béréb bi rek moo leen boole, mooy ñi nekk ci biir jumaa ji, ñi nekk ci biti jumaa ji. Waaw, Touba ci kanam dafa mel ni amal nañ ñaari jataay yoo nga xam ne benn bu ne sàkk woon nañ ñu bind lettre de demande pour ñu jàppale liggéey bi dem fa, ndax bokk na ci bis bi ñu taxaw tey 2016 la xaw ma 2017 bi seen kuréel gi soog a taxaw. Biñ fi ñëwee annoncé woon nañ fi oto mbalit bi nga xam ne yaakaar naa doon na jar 70 millions, ni commandé nañ ko siin, bëggoon bu ñëwee ñu indi ko ci xidma. Waaye boobu ba léegi nag ñu ngi gisee xalaaxa bi, ñu ngi rafetal, ñu ngi séq jàmm ak salaam, waaye ba léegi gisaguñ seen alal jug ñëw fi. Ba bis bii nga xam ne danañ ko amal tey sax ñoom lañ ko darajaale woon. Ok, merci.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa hadani.